Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa communauté Galsen Tube, maa ngi leen nuyu di leen ziar. J'espère que yéen a ngi si jàmm baax, alhamdulilah. Vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy defar ay miniature ci biir YouTube Studio. Voilà, comme YouTube ak IA bi di Gemini, comme ni ngeen ko xamee, intégré da ko intégré ci biir YouTube. Am nga possibilité gi di créer ay miniature, am possibilité defar ay titres et cetera, di corriger sa ay titre vidéo YouTube, am possibilité defar ci ay script ak yu bëri yoo xam ne peut-être mënoon nga ko dem defi ChatGPT, mën nga ko def léegi biir YouTube. Vidéo tey bi nag ci miniature bi kase la ñuy ñëw. Léegi boo dugalee vidéo ba pare, vidéo yi ngeen gis yëpp, miniature yëpp ñu ngi ko defaree fii ci biir YouTube laa ko defaree. Waaw, miniature yi yëpp ngeen di gis nii yëpp, bi ma dugalee vidéo am na miniature yi ma ci defoon, mais yëpp dama ko corriger après ak li nga xamante ni mooy IA bu YouTube bi ñoo defar miniature. Am na yoo xam sax trois miniatures laay defar, def ko ay miniature test. Léegi nag dina am type chaîne yooyu yor, dina xaw a difficile tuuti pour nga defar fi ay miniature, parce que IA bi pour mu defaral la miniature dafay analyser sa chaîne, miniature yi si nekk yëpp lay analyser pour xam yow style bi nga xamante ni mooy style bi gën a baax pour sa chaîne avant mu lay générer miniature, basé nag ci titre bi nga ko jox ak contenu vidéo bi. Léegi nag xool sa structure chaîne ak façon miniature yi ngay def. Voilà, loolu tam ñu bàyyi ko xel. Léegi boo bëggee benn vidéo bam da nga ko dugal ba pare, nga bëgg koo defaral miniature, léegi ñu dem ci vidéo boo xam ne dañ ko mën a aussi modifier nañ leen ba pare. Léegi ñu ñëw ci vidéo bi, exemple vidéo bi tey bi ñu ko dugalee defuñu ci miniature, dañoo bàyyi photo bi par défaut rek. Léegi vidéo bi lañ bëgg defaral miniature. Léegi ñu dem modification. Léegi nag nga bàyyi xel vidéo bi, comme dama ko dugal ba pare moo tax ma ñëw tànn vidéo bi, dem modification pour cliquer pour defar miniature bi. Yow su fekkee nag vidéo bi da ngaa nekk instant bi di ko dugal biir YouTube, soo egsee ci étape bi mën nga ko fee, maanaam boo duggee ba nga xam ne mel na ni te defagul public, mu nekk public, mu nekk privé, defagoo ko public, mën nga créer tam miniature bi en même temps. Voilà, nekkul ni vidéo bi il faut mu nekk vidéo boo defaroon, déedéet. Même bi nga nekk vidéo bi nga dugal biir YouTube tey, mu dem ba 100 %, ba traitement bi jeex nekk 100 %. Léegi boo ñëwee fii ci miniature bi nga xam ne par défaut moom la la YouTube defaral, ci suuf di nga fi gis obtenir des suggestions. Comprendre nga? Li nag espagnol la ma ko defal moo tax, parce que voilà, moo ma defal obtener sugerencias, mais mooy obtenir des suggestions, maanaam da nga bëgg YouTube proposer la ay yeneen miniature. Comprendre nga? Voilà, fii ngay cliquer rek, jeex na. Soo cliquer fii, automatiquement IA bii nii muy li ngeen di gis mu def lu mel ni benn étoile, moom mooy Gemini. Comprendre? IA Gemini la, moom lañ ajouté fii, mu symbole mooy feeñ ni logo bi. Automatiquement YouTube fii rek ngay cliquer de, doo ko wax dara. Automatiquement moom jël na sa titre vidéo bii. Comprendre nga? Mi ngi nii, titre vidéo bi mi ngi nii, mi ngi ko wàccee, mi ngi nii, fin promo et cetera la defoon et cetera, moom la jël. Léegi nag day daal di basé wu nag ci image yi génn ci biir vidéo bi. Comprendre nga? Mu jéem a analyser tam sa chaîne, miniature yi ñu ciy def, ban style miniature la, mu defal la ay proposition. Mën na la defal benn proposition, mën na la defal ñaar, mën na la defal ñetti proposition. Comprendre nga? Voilà, nga xool selon pertinence. Su dee nag miniature yi mu la defaral, da nga gis ni miniature bi nga gis ni baax na, mais am na lu ñu ci mën a modifier, mun nga ko bind fii ci suuf. Nga bind ko fii, nga ne ko miniature, maanaam proposition bu njëkk bi nga ma defal, modifier ma ci nangam ak nangam wala yokkal ma ci nangam, bind ko, da koy traité waat defar ko. Nga xool, su dee baax na nga télécharger, su dee ba léegi am na loo ci gisaat loo bëgg a modifier, nga bindaat ko ne ko defar. Comprendre nga? Mun nga tamit bu dee ma la ko defar baax na, mais am na benn photo boo ci bëgg yokk wala dara, bu la neexee nga télécharger ko tam dem yóbbu ko ci beneen logiciel wala beneen programme buy defar ay miniature, nga def nga eggali foofu sa miniature. Yaay xool l'essentiel daal, moom dina la proposer fii miniature bi mu jàpp moo gën a baax sa chaîne. Léegi nag bu dee ci sama cas, comme dafa gis sama photo dafa génn ci vidéo bi, dina jéem a jël sama photo dugal ko ak titre bi mu gis ci kii bi ak contenu bi, li mu comprendre ci contenu bi, mu jéem la boole loolu, générer la miniature boo xam dina baax. Su dee nag vidéo boo def boo xam ne comme vidéo chaîne information yeeg yooyu, loolu mën na la indil benn nit rek defal la ko ci. Nit ki sax des fois mën na la defal nit boo xam ne tubaab la wala yu demee noonu, fekk du dëppoo ak sa chaîne. Su boobaa yow tamit yaa koy bind, nga wax ko élément yi nga soxla mu dindi ko ci miniature bi ak li nga soxla mu garder ko ci miniature bi. Voilà, gis nga léegi miniature ji nga automatiquement généré na ma miniature, parce que détecté na vidéo bi dañ ci def fin titre bi, fin promo 31 janvier 2026 0 heure, ñu def courrier AdSense et cetera, loolu lañ boole woon. Léegi jël na image bi mu gis ci biir vidéo bi. Léegi xool titre bi tam, fin promo bi ñu ci bind, mu def ce soir 0 heure, kon maintenir na fin promo bi, bind na ko. Comprendre nga? Voilà, léegi ñu wàccaat, ñu xool deuxième proposition boobu ñu defal. Gis nga bii, gis nga beneen bu ñu defal boo nekk nii, mu def c'est fini le problème et cetera. Voilà, résumé ko.
Léegi nag yaay xool, des fois mu defal la tam troisième, nga wàccaat gis mu defal la troisième proposition. Voilà, bii mooy concept bu njëkk bi, concept bi su tege, concept bële. Léegi su doon bii par exemple, dama gis nii ni mu ko defaree baax na, mais ma gis nii maanaam c'est fini nangam bii, le problème bi bëgguma mu nekk ci. Dama koy bindal fii, ma ne ko concept 2 bi maanaam efface le problème et remplace le par courrier du nangam. Xaaral, voilà, ñu def loolu sax. Voilà, concept 2 bi la. Voilà, concept 2, ma def ko efface. Léegi ma lancé, ñu xool. Voilà, donte ñaar yi tamit dinaa leen jël parce que ma def ko rek test trois miniatures, mais dañ leen di wan rek ñu télécharger, garder fii. Voilà, ñëw bii tamit télécharger ko, garder ko suñu ordinateur. Voilà, léegi ñu xaar lan la ñuy wax fii. Bii laa ko wax na ko changer. Léegi le problème bi bu dindil ma ko, bindal ma fi maanaam courrier du 29 janvier 2026, loolu laa ko wax. Voilà, mi ngi nii automatiquement, gis ngeen ni mu ko def, parce que dindi na le problème, bindal na ma fi, gis nga courrier. Mais nag le problème rek laa ko waxoon de, mu effacer c'est fini bi, lépp la effacé benn yoon. Waaye gis nga, mais l'essentiel bindal, dindi na li ma ko waxoon mu dindi ko, bind na fi li ma ko waxoon mu bind ko. Voilà, seulement nag da ko dafa dindi lépp, remplacer ko par di courrier du 29 janvier 2026. Léegi gis nga vidéo bi nii. Léegi miniature bi, su fekkee bii laa bëgg a jël, bii laay jël, ma remplacer ko. Su doon ba léegi tamit dama xool ni ma ne ko yii daal neexuma noonu, ma ne ko na ma proposer yeneen. Voilà. Wala moo ne ko proposer trois différentes. Voilà, wala mu ne ko proposer d'autres rek. Voilà. Ci lu simple nga koy bind, mais dina comprendre li nga bëgg a wax. Du soxla ngay nekk fii di def lu académique quoi. Voilà, soxlawu ko tamit parce que AI yi intelligent nañ. Voilà, intelligence boo xamante ni yow li nga bind ñoom dinañ comprendre li nga soxla à peu près. Su fekkee ni am na lu ci leerul si defar bi, après nga bindaat rek, jeex na. Voilà, parce que du nit ku toog di defar, ab programme buy defar donc la. Kon loolu jarul nga ko yërëm. Voilà, mu ngoog. Bi moom ni mu ko defaree baax na quoi. Voilà, bii moom simple na te c'est clair. Ba pare def na fi fond rouge, bind bi weex, sa fekk dafay fës. Mu ñëw indi fii lu jaune, dafay fës. Mu indi fii weex sur noir, dafay fës. Lii ay style miniature loo xam ne depuis ba miniature amee ba léegi day dox. Voilà, yu basique la, simple, mais day dox, ça marche toujours. Duñu nekk nag di jël temps bu bari pour di approfondir kenn ku si nekk pour ñu wan la rek. Léegi mën nga am fii miniature ci biir YouTube. Bu la neexee doo dem ci yeneen IA di ko defar. Fii ci biir YouTube Studio mën nga fi générer ay miniature, nga bàyyi ko xel. Voilà, léegi bu la neexoon tam prompt ngay jël ñëw dugal ko pour mu defaral la miniature. Voilà, léegi bii la ñu proposé ak bii ak ji nga ñett la ñu indil sax yu bokkul, comme li ma leen wax sànq. Ji nga des fois mu defal la ñett. Xam nga dama ko bind, xool, ñu xool procédure bi ngeen xool. Gis nga dama lancé, mu jël titre vidéo bi, comprendre nga ne defal na ma miniature bu njëkk bi, mooy concept bu njëkk bi. Voilà, te nag miniature bu mu defar tam dina la détaillé miniature bi la moo tax mu defaral la ko, ak miniature bi ban njariñ lay am, ban impact, dala koy bindal ci texte bi. Voilà, léegi comme nag miniature duñ bokk, du soxla ñuy lire parce que li mu bind fi bii kese lay concerné, du soxla kon ñu leen koy expliquer. Mais kenn ku ne miniature boo defar rek li muy bind miniature ba lay concerné moo tax. Léegi bii la ñu pour njëkk a proposé ak bii muy ñaar. Ñu ñëw ne ko maanaam nañu si yokkal courrier et cetera, dindi ko, mu def ko. Ma ñëw ne ko daal léegi defal ma yeneen sax quoi. Waaw, proposé ma yeneen, comprendre nga, parce que mu proposé ma ñett yu bokkul. Voilà, bii mu def stop, def fin promo, def datage bi quoi. Voilà, léegi wàccaat fii mu def ji nga secret, def courrier AdSense, ma yor ko parce que analyse na yeneen vidéo yi, gis di am na yoo xam ne damaa yor kayit gi nii, moo mu dugal ko di courrier du 29 janvier, courrier du 29 janvier. Voilà, fii da ko répété ni ko bind, am na tuuti erreur, mais li yomb na corriger. Ba la neex nga dem après effacer ko, corriger ko sa bopp, bañ ko corriger sax fii. Mais boo xoolee miniature bi fës na parce que secret bi mu bind en jaune sur fond noir moom mooy tax miniature bi day def impact. Voilà, ak courrier bi mu def ma téye ko nii. Voilà, ñiy xaar seen courrier ko ci gis vidéo bi di nga ko cliquer. Voilà, léegi troisième bi mu def ji nga règlement YouTube ak Facebook nangam nangam. Bii moom da ko si njàmbaas rek, mais bi taxul mu dëppoo trop ak li nga xam ne moo nekk ci vidéo bi. Mais bii moom c'est bon. Voilà, bii tamit c'est bon. Léegi kon bii laay, bii tam dama koy télécharger. Voilà, léegi lan laay def? Am naa sama ay ñetti miniature. Léegi damay cliquer fii, ma def léegi test miniature. Su ma neexoon fii laay cliquer directement rek, ma ñëw Cambiar. Sama miniature bi nga xam ne moom la ma njëkk defal mu ngi nii, ma def cambiar, comprendre. Voilà, dugal naa miniature bi, jeex na, daal di enregistrer. Su doon benn bi laa bëgg utiliser, mais comme ñett la, naa dugal ñett yëpp, def test miniature. Donte vidéo bi vidéo bu passé la, test bi du am solo, mais ñu wan leen fi ngay cliquer, parce que dañ lii defaloon nañ ko vidéo boppam tamit, moo tax du soxla ñu fi nekk di expliquer. Vidéo bi ñu njëkk a dugal sànq moo nekk nii. Voilà, léegi ñu ajouté deuxième bokk miniature bi ñu njëkk a dugal moo nekk noonu. Voilà, lii dafay de cadre, day génn cadre bi ko, xaaral moo wàññi ko tuuti ngoog. Waaw, kii pour jëli affaire yi la. Léegi deuxième bi moo nekk nii, ñun di troisième bi bii nii. Non, bii daal dese na ma neex quoi, waaye ma xool. Waaw, bii daa mel ni c'est bon, dëppoo na ak affaire courrier quoi. Voilà, cliquer enregistrer. Léegi ma indi ko comme léegi, mais dama koy changer. Voilà, ouvrir, ñu indil leen ko fii parce que daa génn champ wu caméra bi. Voilà, ma wàññi ko pour ngeen mën ko gis en même temps. Waa ñu teg ko nii. Voilà, léegi nan lay def? Damay effacer kii rek. Voilà, kii lay effacer, mu lay dagg mu ngo comme fond blanc la, day yomb, ngay supprimer rek mu dem. Kii après ma xëcc ko, lu basique rek quoi, soxla defuñu lu compliqué quoi, lu basique rek. Voilà, lan laa bëgg a def nii mooy dama ko bëgg a indi ci digg bi, centré ko. Voilà, ngo pour bañ a def répétition. Après ma cliquer fii tëj, mu ne ma enregistré, ma enregistré. Gis nga mi ngi nii, dugal na ko normal. Voilà, mu ko parce que da ko répété woon rek, ma dindi ko def ko benn texte bi. Gis nga léegi ñett yi yëpp YouTube moo ma ko defaral miniature. Xam nga lii sonn ma ci si moins de, voilà, 2 minutes defal nga ci sa miniature. Voilà, te su doon explication yi du la jëlal sax des fois benn 30 secondes mu nga def miniature yëpp dugal. Léegi ma tëj pa kii bi pour parce que dafay barrer bouton yi, def vert, enregistré, guardar. Voilà. Léegi gis nga nekk na miniature test. Bu ngeen xoolee gis ngeen trois miniatures yëpp ñu ngi feeñ. Voilà, parce que miniature test la, trois miniatures yëpp dugg nañ. Léegi lu simple la, ñu génn. Voilà, léegi bu ngeen xoolee moo ngi ni, vidéo baa ngi nii. Gis nga ñetti miniature test yi ñoo ngi nii. Voilà, léegi nag bu doon dafa am vidéo bu ñu bëgg a def miniature te bëgguñu cliquer vidéo bi, fii rek directement ci ñu ngi ci YouTube Studio mi nii direct rek ñu bëgg a changer benn miniature. Par exemple xaaral ma xool miniature bi, exemple te mënoon nekkoon bii lañ bëgg a changer, jàng du wees bi. Léegi mun nga ñëw fii directement nga cliquer. Su fekkee nag da nga ko cliquer te fekk na da nga nekk ci navigateur bu bees wala nga gëj ko utiliser, mën na leen di chat bu bees tax du am dara si bind. Mais comme dañ ko utiliser léegi, suñu cliquer dafay ne fii lañ nekkoon, day def ne dañuy continuer, mais ba léegi jotewul ak li fi nekk dara parce que chat yu bees moo nekk nii. Su dee nag da nga bëgg xool li nga fi defoon yu passé, mën nga cliquer trois traits yi, dina la indil yi nga fi traité, boo xam ni bu fekkee da nga bëgg supprimer intéressé tu la nga supprimer. Lii archive la pour bu fekkee dafa am benn page boo ubbi woon, am loo fi doon traité ci benn miniature, nga dem ba yàgg am loo soxlawaat foofu, boo ñëwaatee automatiquement page bi day ubbeekuwaat. Boo cliquer rek page bi day ubbeekuwaat. Nga par exemple bu ñu cliquer fii, nga fii la ñuy indi, fii lañ nekkoon, fii lu ñu fi doon bind mi ngi nii. Suñ cliquer fii ñu ñëwaat ci bu mujj bi moo nekk nii. Voilà, mun nga cliquer nag mu indi la chat bu bees tàq, bu dee chat bi dafa gis ni tëj nga ko lu yàgg. Voilà, léegi nag bii lañ bëgg a defar miniature exemple. Léegi ma ñëw cliquer fii direct ci Gemini. Su ma cliquer Gemini, lan laay def? Dama koy wax ni léegi dama bëgg a defar miniature bu bees. Voilà, générer une belle miniature captivante. Ma ne ko générer une belle miniature captivante, daal di cliquer fii. Su ma cliquer fii léegi mu ne ma léegi nga dem ci sa vidéo yi, ban vidéo nga bëgg a defal miniature. Gis nga day génnee vidéo yi, mais li ci ëpp vidéo yi nekk ci page bu si kanam la lay génneel, du génnee yëpp yi nekk ci seen quoi, parce que fii day lay jox exemple yi nga parce que idée bi mooy day jàpp ni si vidéo yi nga mujjee dugal moom nga bëgg a defaral miniature, yi nga mujjee dugal rek lay génnee, mais men nekkul bi ma mujjee dugal, parce que bii ma ko dugalee yàgg na, maa ngi ko dugaloon ji nga 25 mars. Léegi kon lu ñu def fii mu la defal comme recherche, boo defee di jëng du ñëw, mais boo cliquer fi pour dugal rek nga choisir si yu mujj yi wala nga defal sa bopp recherche vidéo bi nga bëgg a defal miniature. Léegi lan laay def? Mi ngi nii, jàng du wees la, comprendre nga? Waaw, da nga koy bind fii. Léegi su ma bindee jàng rek, gis nga indil na ma vidéo bu commencé jàng, benn kese la fi, moom laa bi noonu lii. Léegi ma cliquer ko, comprendre nga? Voilà, su ma ko cliquer dugg na.
Mais dama ko bëgg a générer benn vidéo miniature bu rafet boo xam ne buy capturer nit ñi la. Léegi mooy lancé, jeex na. Lii kese la ji nga nu mu yomb. Voilà, léegi dañuy toog xaar mu générer ko. Bu ko générer, après ñu xool. Su ma neexoon bi may bind tam, xam dama fi bind rek, dama bind lu basique, maam générer na générer maanaam benn miniature bu rafet boo xam ni day attirer nit, comprendre. Su ma neexoon ma ne ko defaral trois miniatures, su boobaa trois lay defar. Voilà, mais dama ne ko defaral miniature kese. Li ca boo ko waxee li kese tam nekk vidéo boo jëlee fii direct dugal, benn la lay defar. Soo ba bëggoon mu nekk ñett, maanaam ko defal ñett. Su ma bëggoon ñaar, ma ne ko defal ñaar, et cetera. Préciser ko daal nombre miniature yi nga bëgg. Voilà, mais fii préciser wu ma ko, dama ko rek da defal miniature. Léegi day xool miniature bu rafet rek muy defal la ko. Comme ni ma leen wan sànq, miniature bi tam su amee ay problème wala ay défaut ni mu ko defaree, nga bind fii prompt, def correction, nga ne ko changer lii wala yokkal lii wala wàññil lii, et cetera. Voilà, gis nga defal nañu miniature bu rafet sax, bu professionnel. Voilà, mu ngoog, gis nga ñaar sax lañu defal, ñett, indiwaat na ñett te waxuma ko. Gis ngeen kon potentiel bi. Voilà, pas compliqué. Bi mu defal ñu jàng du wees. Voilà, léegi lu ñuy def, télécharger ñett yëpp. Cliquer fii télécharger, enregistrer, cliquer fii télécharger. Cliquer foofu télécharger. Voilà, mu ngoog. Léegi nag ñu am tam benn détail bu ñu leen wax fii pour bu fekkee dafay lancer nga bëgg ko pause. Par exemple tey bu ñu cliquer woon fii choisir bi, comprendre nga, voilà, bind fii dara rek, lancer, mu commencé daw, fekk dañoo def erreur, fi ngay cliquer waat. Bu cliquer waatee fii mu annulé ko. Voilà, léegi soo ñëwee cliquer li nga xam ne mooy fii crayon bi, da lay créer chat bu bees tàq bu dee bëggoo continuer chat bi fi nekkoon, comprendre nga. Voilà, xam sànq maa ngi ne leen soo fekkee page bi utiliser ko lu yàgg wala nga connecté ci beneen page bàyyi bi nga nekkoon, mën na leen chat bu bees. Chat bu bees bi mooy nekk nii. Voilà, boo cliquer fii, su dee da nga toog yàgg utiliser ko, nga cliquer des fois chat bu bees bi, parce que day jàpp ni peut-être nekkul da nga bëgg a continuer li nga doon def, mais da nga soxla def lu bees. Page bu bees bi la lay indil, nga ñëw dugal. Boo cliquer choisir vidéo wala nga cliquer fi recherche vidéo bu nekk sa chaîne, bind li nga bëgg comme miniature, mu defal la ko. Su dee da nga bëgg améliorer titre tam, même chose, mu defal la ko. Mais loolu dinañ si ñëw vidéo boo xam tey miniature rek lay ñëw. Su fekkee da nga bëgg page mu gën a yaatu parce que bande bi dafa sew si yow, nga cliquer ñaari flèche yi. Soo cliquer ci mu gën a yaatu. Par exemple tey bu ñëwee nga page bi ni muy def nii lay gën a rëy mage. Voilà, kon lii mooy li nga xamante ni noonu ngay utiliser générateur de miniature bi fii nga xam ne mooy ci YouTube Studio. Générateur bi nag IA la, du miniature rek lay générer, lu nekk lépp lay générer. Looy soxla, texte, image ak li nga xamante ni mooy defaraat ay titre, lépp lay def. Vidéo bi di ñëw dinañ leen wan nan ngeen fiy defaree ay titre yoo xam dina lay améliorer sa titre déjà yi existé, wala boo bëggee dugal benn vidéo, nan nga koy fexe ba mu defaral la titre bu professionnel. Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous vidéo bii di ñëw, incha Allah rabbi. Jërëjëf.